Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko, te xëy na amaana poste bi matériel wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi, premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi dinañ ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu am ci question boo xamante ni kii nee na dafa am jàkka joo xamante ni bu ñuy julli ci biir jàkka ji, dafa xamul jàkka ji moo dëddu xibla wala, mais ñi ci biir daal yenn saa yi ak ñi ci bitti fi ñuy jublu dina xaw a am différence, dina xaw a am différence. Loolu moom jaaxal ko. Xam nga yow maamun nga, imaam lañ la royloo, tey imaam fa mu jublu nga war a jubli. Imaam xam na xibla gi fi mu toll. Kon képp ku wuuteeg imaam rek, bu dee imaam xam na ni xibla bi fii la, bu ko xamul ñoo xamal ko ni ko xibla gi fii la. Parce que la sëriñ ba ni woon benn jàkka juy coow guddi ak bëccëg ci jàkka ji dafa xaw a mooy xibla, di ci coow guddi ak bëccëg. Ba mu leen dajalee ba ñëw, mun leen Yàlla digalul jàkka ji mu jubli xibla, yéen nit ñi la wax ngeen jubli xibla. Kon imam bu xamee fi xibla féete, nit ñi dañoo war a roy jëm ca moom. Bu dee jàkka ci moom moo dëddu xibla, ñu koy annoncé toujours di ko xamal nit ñi, waaye ñi ca biir ak ñi ca bitti ñoo war a bokk fenn fu ñuy jublu, muy xiblatullahi. Ñun nag ñoo naan penku, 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 penku. Beneen bi mooy nee na dafay gis bu ñu jullee timis ba pare wala tisbaar ba pare, naafile yi ñuy ciy teg ñuy def déplacement, fi nga jullee doo fa jullee waat. Waaw, nga dellu bu am doole, ndaxte dañ wax ni fii julli nga fi, signeel nañ la fi li nga fi jullee, noteel nañ la fi, ngay defaat naafile, nga déplacé wu demaat feneen, ñu noté waatal la foofa ci kaw suuf ba léegi. Am na sax ñu ko gën a yaatal ci yeneen ba wax ni déplacement bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jox julli, wan ñu ni ñuy jullee, waaye jiite na yonent yi ca kaw, jiite na leen, ñëw jiite ñu fii. Kon déplacement bi ñu dugal ko foofu. Am na ñu koy indi sax ba indi gën koo yaatalaat ci julli gi mu julli woon ca jumaa jam, ca jumaam ja, déplacement ba. Waaye liñ la mën a xamal rek mooy da doon laaj ndax loolu day farata wala ngëneel la bu ama am doole boo xamante ni yiw la bu baree baree bare. Parce que wax naa la première bi rek mooy fi nga jullee ba pare muy sa julli farata, nga déplacé wu demaat fële, lépp du julli, ñu noteel la ci suuf si nga jullee, fii nga tegoon sa jëbi ak sujjóot, nga déplacé wu jullee waat fee, ñu bindalaatal la. Kii nee na dafa julli tisbaar ba pare rek, bi mu jullee tisbaar ci saal ba pare, am beneen mbokk mu ñëw julli, di julli, julli beneen xibla bu bokkut ak fi mu doon jullee. Bi mu paree mu ne ko: "Ah, mais man de léegi laa julli, mais man nii laa julli." Mu ne ko: "Non, foofu du penku bi, fii mooy penku bi." Mu ne ko: "Mais comme julli naa ba pare rek, jarul baamtuwaat." Mu ne: "Ah kay, da ngaa julli ba pare 2 heures pile wala 2 heures et quart, julli nga tisbaar fi nga jullee, da ngaa war a laajte, ñu wax la ne xibla baa ngi nii." Bu doon gisuloo kenn waxtu wi war a weesu, waaw kay, julli nga ba pare, nga gis kii dem jàpp ñëw julli, julli beneen xibla bokkut bi nga doon jullee, nga nekk ci waxtu wi, nekk sax ci muxtaar bi, mu ni la: "Man kat nii laa julli bi may julli." Mu ni la: "Déedéet, penku bi nii la, baamtuwaatal julli gi." Boo demoon sa yoon nag, julli gi paase, waxtu wa paase, dootoo ko baamtuwaat. Waaw, dootoo ko baamtuwaat. Ñu bàyyi ko xel, dafa am julli yoo xamante ni Jàngale nañ ko fi sax, waaye yëpp dinañ ci ñëw parce que àgguñ ci bunt yooyu. Julli yi nga xamante ne na nga danga koy bamtuwaat, ak yi nga xamante ni doo ko bamtuwaat, ak yoo xamante ni bëgg nañ boo ko mënee nga bamtuwaat ko, boo ko bamtuwaatee baax na. Yooyu yëpp dafa am, mais li nañ ci ñëw. Beneen bi nag moom question bu xaw a complexe la, waaye jàngale rek la. Nee na timis dafay bëgg a jot, ci waxtu koor la nekk, dogaguñ. Yàlla dogal mu dugg ci salle de bain bi di sangu. Bi muy sangu, soxnaam fëgg ko ni ko dog nañ bu yàgg. Mu ni ko dog, mu ni ban heure a jot? Mu ni ko yow ñu ngi ci 19h45, te 19h30 la ñuy dog. Mu ne ko non, damaa sangoogul woon, daa am ñu ma doon def ko, jox ma sama saabu bi foofu, xaw ma ban saabu. Mu jox ko ko. Bi mu ñëwee, comme dog jot na, nee na ci biir salle de bain bi mu sëy fa ak soxna si. Ci biir salle de bain bi mu sëy fa ak soxna si. Waaw, muy laaj nag ba xam nee na comme moom xam na ni dog jot na, mu sëy fa ak moom. Nee na am xaritam bu ne ko amuloo koor. Nee na ma ne ko ah, am naa koor kay, parce que dañ maa tere woon, lañ ma tere woon may nañu ma ko léegi. Ma ne ko mais am na koor nag. Voilà, xam nga dañ naan la dog, dañ laa tere bu fajar xaree bul lekk, bul naan, bul joteeg sa soxna. Jantu soona, lekkal, naanal, joteeg sa soxna. Voilà. Xëy na nag léegi nag ci yu rafet yi, yu ngëneel yi, ñu naan la boo mënee dogeel tàndarma, boo mënee ci wàllu santé, boo dogee naanal lu tàng. Voilà, yooyu yëpp muy yoo xamante ne dafa baax. Voilà, waaye moom lañ ko tere woon ba jant soowee may nañ ko ko. Waaw, lañ ko tere woon ba jant soowee may nañ ko ko. Ñi ngi jéggalu kàddu yi, ñi ngi jéggalu kàddu yi baax a baax a baax. Lépp jàngale la rek, waaye comme dañ koo laaj rek ñuy wax ko. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Tey yooyu la ñu amoon, waaye nit ñi nañu ñaan ci réew mi. Yàlla yàlla def jàmm ci réew mi. Wax bal la, te wax mooy taalub réew. Lu ndaw ngay wax wala loo yaakaar ne ndaw la, mu jaar fa taalub réew. Kon yàlla yàlla musal ñu ci wax. Man samata naja. Yonent bi nag nee na ku noppi mucc. Wax dañ wax ni malikul ruum, malikul tuddoon naa ko fi, ay buur yoo xamante ne kenn ku ay borom xam-xam dañ ne laaj kenn ku ci nekk noo déggee wax. Kenn ku ni kenn ki ni moom yëg na ni musul noppi ba réccu ko. Nee na moom musul noppi rek ba réccu ko. Moo tax mu opté moom di noppi rek. Mi ngi noonu. Kii ñu wax ko mu ni réparer noppeem moo ko gën a yomb réparer waxam. Réparer noppeem moo ko gën a romb réparer waxam. Kii ñu wax ko mu ni moom daal yëg na ni wax moom bu birul du jariñ, te bu biree mën naa yàq waaye mën naa lor. Mu ni kon nu ñuy def? Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne sooy wax na jur yiw, booy noppi na jur yiw. Sooy wax na jur yiw, booy noppi na jur yiw. Li xew ensemble lépp mënoon naa dugg ci ñaar yooyu. Booy wax na jur yiw, mais yow miy noppit na jur yiw. Moo tax noppi fa nga war a noppee, mais fa nga war a waxee su boobaa da ngaa war a wax bon, da ngaa war a wax bon. Kon yàlla yàlla dimbali ñu def ci réew mi jàmm. Nañu koy ñaan, parce que wax bal la, te wax danga koy séentu fii mu dema dema dem ba àgg foo ko yaakaarul woon, dem ba àgg foo ko yaakaarul woon. Kon na ñëpp ñaan yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla man na ko, nee na ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma dolli. Nañuy ñaan rek, nañuy ñaan rek, parce que julli yi ñuy def ak yëpp am na ñoo xamante ni boo toppee seen ginnaaw di julli, yàlla nangu sa julli. Am na mbooloo wax boo ca bokkee yàlla nangu. Noonu la demee bu ñëpp dee ñaan it rek, xamuñu ban gémmiñ la yàlla nangu ñaanam. Am na ku nekk ca ginnaaw sol teneem, nekk mécanicien wala tôlier wala lu mu mën a doon, nekkul fii di wax, jiitewul, fekk yàllaa ngi xaar mu ñaan. Bu ñaanee rek mu nangu. Lu tax? Xool ba sell na, yiwee na, baax na, yéene na doomu aadama yi jàmm. Voilà.
Te bu ñu nangulee kenn nangul
Te bu ñu nangulee kenn nangul ñu. Kon yàlla na yàlla nangul ñu, yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.